Mbégte gi mu ci am.
Yow moom suba doo dugg stade.
Est-ce que président CNG mooy wax wala kan mooy wax? Loolu il faut ñu wax ko. Maam Cheikh, nuyu naa la bu baax, Kamal.
Waaleykum salaam wa Alaaji Bécaye, ñu ngi lay delloo.
Baa yaa ngi ci jàmm? Nga baal jamono moo nuy téye yenn saa yi.
Dëgg la, mënu
Ah, ñu nekk ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ab siyaar bu baax a baax.
Di la nuyu.
Philippe di sant suñu
Waaw, xam nga te li ñuy nekk it day laaji ñaan.
Waaw, mënu cee ñàkk, mënu cee ñàkk.
Bisimilah, ñu nuyu la.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di nuyu ñi ñuy bàyyi xel ñëpp, di julli ci alayhi salaatu wassalaam, di ñaan suñu borom suñu kàddu fekk ñëpp ci jàmm.
Amin.
Di ñaanal bu baax ñi ne ci lali hôpital yi, suñu borom yëkkati leen, ñu dëddu àdduna suñu borom yërëm leen. Ñi caabi féete ginnaaw suñu borom taxawu leen, gindi leen, génne leen. Di faral di wax ni àddina moom loo mën a nekk rek ak lu mu mën a doon rek, ñaan daf ci am solo. Ndax àddina jub taxut a mucc, maandu taxut a mucc, ndimbalul suñu borom rek kay tax jaam bi mucc. Waaw, moo tax suñu borom wax ni in tansurullah yansurkum, bu ngeen ma dimbalee rek ma dimbali leen. Ku ne xam na ni Yàlla aajowul ndimbal, waaye lépp aajowoo jëm fa moom. Ndax lu dul jëmmam jëfama, lu dul moom amoon naay jamono amul moo ko amal. Waaye kon bëgg na ñun ci suñ biir ñuy dimbalante. Kon ñaan dafa am solo ci lépp lu mu mën a doon, loo xam ni nit ki ak àddina rek mi ngi ak moom. Li fekk nit kaa ngi dund rek ak lu mu mën a ne ci àddina, ñaan daf ci am solo. Àddina am-am rek taxul nit ki mucc. Waaw, am-am taxul nit ki mucc. Waxtu wu ne nga gis ku yor lu dul jeex te ne ci xat-xat ak i jafe-jafe. Kon da ngay gis ni nit ki faaw mu jóg ci boppam ngir suñu borom mën koo dimbali. Ñun ñëpp ay jullit lañ, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy suñu royuteef, mooy suñu royukaay. Ni ko Alxuraan waxee ne laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana. Dafa wax ni xassinu anfusakum, ñoŋal leen seeni jëmm. Nga xam ne settiwu ci benn jullit, ñëpp la ci boole. Daal di waxaat ni adduhaa silaahul mu'min, mooy ngànnaayub jullit bi. Kon njàqare lu jullit bi mën a am, jafe-jafe bu jullit bi mën a am itam, ñaan mën na la ci dimbali. Kon munta ñàkk daal, munta ñàkk.
Mënta ñàkk.
Waaw, munta ñàkk.
Mënta ñàkk. Ñu toll ci réew mi fi mu toll ak coppite yi am ci wàllu nguur. Te réew mu nekk yaakaar naa ay ñaan dina ci war, rawatina nag jamono ji nii nuy nangu seeni ndombal tànk ak takkalee ndombal tànk ci jamono yu toll yu mel noonu.
Ak gaañ commencé nañoo
Ak gaa yi commencé na noo yooral la.
Convocation yi.
Convocation yi bari na.
Waaw, yooyu moom.
Waaw, yooyu lu ci ñaan man.
Waaw, ñaan moom mën na ci lu ne, mën na ci lépp. Nit ki léeg-léeg ñaan mën na laa génne sax ci xat-xat yoo ne. Loolu daanaka buñ ci indi woon ci ku mel ni yonent Yàlla Ayuba alayhi salaam, ñaan génne woon na ko ci xat-xat yu metti. Ba Alquran naan wa wahabnaa lahu ahlahu wa mislahum maahum rahma minna. Kon dafa am solo nit ki bàyyi xel bu baax a baax a baax ñaan. Ñaan dafa am solo ci ab jullit. Gis nga bi nga xamee ni Ayuba ñàkkoon na loolu lépp, di dund ay xat-xat, dem ba ñàkk alalam, ñàkk njabootam, ñàkki doomam, dem ba am ay tawati yaram, yooyu yëpp gaar ko, te muy ku Yàlla yónni. Alquran daf ni wa wahabnaa lahu ahlahu wa mislahum maahum rahma. Suñu borom bi mu ne urkud birijlika haza mughtasalun baarid, bi mu ne ko dóoral sa tànk ci suuf si, mu dóor ko ndox ball, ndox moom ba mu génnee, yaakaar naa bi mu ci sababloo loolu muccal na ko ci lu bari. Gis nga nit itam, loo mën a yor ci àddina taxul nga mucc, ndax bari na ci ñoo xam ne buñ jógut ci seen bopp fii ñu jëm, danañ gën a dugg ci ay xat-xat. Te am na ci ñooñ nag fooguñ seen bopp ni ci lañ bokk, ndax wóolu nañ seen bopp, te fekk ñoom ci seen bopp ñoom ñi ngi ci biir.
Ci emprisonnement yeeg convocation.
Waaw, ñoom ñi ngi ci biir te jàpp nañ seen bopp ni ñoom bokkuñu ci. Moo tax liñ naan boo jógut ci sa bopp, gàcce gi daf lay bett te doo xam fu muy bàyyi ko. Te gis nga doomu aadama lépp lu ko bett man ko ak loo mën a yor ci àddina nag. Xam nga moyen yoo mën a am bala nga koo tala mën a jëfandikoo rek, xam lii ñëw te ak segut. Waaye lii ñëw bu xësee ñëw ba ñëw sa kaw moom, lii am faaw ñu lijjanti loola, nga door a talaat lijjanti sa bopp. Kon da ngay gis ni ñaan xat-xat yu nit ki mën a toll ak jafe-jafe yu nit ki mën a toll, ak képp koo xam ni yaa ngi dund ay xat-xat wala ragal nga ay xat-xat dal sa kaw, yaakaar naa ni am na yoon woo xam ni bés ci jaar ak yow mën nañ laa génn ci xat-xat yooyu. Loolu nag aju wut ci ki nga xam ni day dund ay xat-xat wala muy njort ay xat-xat. Même ki nga xam ni mi ngi ci jàmmam ak salaamam sax dafa war a ñaanlu. La ca jiitu nag mooy ki nga xam ni mi ngi ci ay jafe-jafe ak ki nga xam ni nekkul ci ay jafe-jafe, ñooñu ñëpp li ci jiitu mooy xool, ndax ñaan waatul buyuuta min abwaabihaa. Ñaan dafa am aw yoon, yoon wa ci jiitu mooy nit ki njàqare nit ki bu doon ab néeg la, seet mooy bunt bi ngay mën a jaar ngir mën koo dimbali. Waaye doo def ni li Alxuraan di wax ni wa idaa an'amnaa alal insaani a'rada wa na'a bi jaanibihi wa izaa massahu sharru fa zu du'aa'in ariid. Mooy bu la Yàlla dimbalee nga ne ci jàmm ak salaam, doo ñaanlu. Waaye boo njortee ay jafe-jafe wala ay xat-xat rek nga commencé sotti ay ñaan yu dul jeex di sono sa bopp, fekk Yonent bi salaam dimbali woon na la ci laabiré na la loo xam ne sa njariñ la. Ni la del ñaan lu te nga xam ne ñaan ngànnaayu jullit la. Waaw, suñ borom nee na bu ma leen sottee ay musiba rek ngeen bëgg maa sotti ay ñaan yu dul jeex. Nit ki dafa war di ñaanlu. Ñaanlu buñ ko waxee lu simple la. Mooy nit ki waxtu wu ne day delloo jëmmam ak man-manam, delloo ko ci suñ borom mi man lépp tëliwul dara. Nit ki waxtu wu ne bu nekkee ci xat-xat suñ borom mu bëgg mu fàttaliku ko rek. Loolu lépp xat-xat day dimbali jaam bi, du luy lor jaam bi. Ndax fa inna ma'al usri yusran, jafe-jafe boo gis rek yomb moo topp. Kon loolu dafa am solo ci nit, xat-xat yu mu mën a ne wala lu mu mën a njortu mu jug ci boppam ngir aar boppam, ngir dimbali boppam, ngir mën a génne boppam ci xat-xat yi mu ne.
Waaw, te jamono ji dafa toll ci jongante, lépp ci jongante la. Place yi nuy xëccoo. Bañ ñu bañ laa woo ci mbir yi, wàññi bi nuy wàññi xaalis bi la nga yoroon. Ak it jongante yi jëm ci wàllu njàng, ndaxte ñu ngi ci at muy jeex. Te at mi buy jeex ndongo yi dañuy faral di defi examen. Yooyu fa xeetu ñaan yooyu.
Waaw, lu am solo la, moom la ñuy wax kiis. Ndax jongante moom nit bu koy def.
Mais sëñ bi nga baal ma, kiis nag damaa gis benn sëriñ mu ne ma kiis baaxatul. Ma ne ko lu tax?
Baaxatul.
Mu ne parce que léegi boo dàngale xale yi danay am xel mu ubbeeku, waaye kenn wàll gépp xelum caay-caay moo ciy ne.
Waaw, waaye xam nga Déet, xam nga waa xam nga
Ab sëriñ ma ko wax de. Kilifa quoi, kilifa diine moo ma ni kiis daal man dootuma ko bindal xale yi. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma xale yi kat bu leen bindalee kiis seen bopp yi duñu ubbeeku, waaye feen jamono ji xale yi seen bopp yi ci caay-caay rek lay dem.
Waaye gis nga Alaaji Bekaay, kiis moom mi ngi fi ba tey di man lam manoon ba tey, ndax kiis alquran ci lañ koy defee.
Waaw.
Am na ci yoo xam ni sax mag ñi dañ ko daa def, tàmbalee ko bisub dimanche mu jeex bisub samedi, ñu boole kook lem. Xam-xam boobu ba tey mi ngi fi. Nit ki nag suñ borom mën na koo nattu xale bi ci boppam amuk caay-caay wala mu teel a xam ab safaan. Loolu tegtalewut ni kiis mënu koo saafara. Kiis mooy nit ki lott na di ñaan suñ borom mu dolli ko mu gën a xam, di ñaan suñ borom mu dolli ko mu gën a peek li muy jàng. Kon kiis moom mi ngi am ba tey. Yaakaar naa ni bari na ci ñoo xam ni saa bu ñu leen joxee ñun yañuy leen di jox ci big, ñu boole kook seenu góorgóorlu, fañ ne buñ fa jiituwut it kenn du leen jiitu.
Sëriñ bi, man balaa may ñëw ci cadre fay coow, parce que bi ma déggee sa wax xam naa ne foofu la mbir mi dem. Affaire Doro Gueye suivre nga ko?
Waaw, am na lu ma ci jot a dégg.
Tey coow lu toll noonu, ñaan Yàlla mën na ko fay ak coow lu demee noonu.
Buur, ñaan Yàlla coowul réew sax ñaan Yàlla mën na koo fay. Ñaan Yàlla moom coow lu munta fay amut. Gis nga mag ñi dafa am téere yuñ bind ngir fay coow dong. Coow lu mu rëy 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 rëy, daanaka boo xoolee ñu ngi koy liggéey ci matt ak kii mu ngi koy waxati mooy cin ci nga koy def. Gis nga boo defee li nga def ba noppi ba jël la nga doon toggee sotti ko fa tàkk-tàkk ba sotti ca ndox wala nga sotti ca suuf, coow loolu moom day daal di fay. Coow lu munta fay ci àddina amut.
Ak lu mu rëy rëy rëy.
Buur, xam-xam xam-xam rek la mën a doon.
Waaw, ñaan Yàlla def na lu ne.
Te buur, xam-xam du loo xam ni maa ko keree, du loo xam ni yaa ko keree, du lu kenn keree. Xam-xam mbirum Yàlla la. Loolu moo mat a bàyyi xel. Xam-xam du loo keree, du lu ma keree, du lu kenn keree. Gis nga sun borom dafa gën a gaaw lépp, gën lépp. Ndax dégg nga wax bi? Sun borom dafa gën a gaaw lépp, gën lépp. Maa faratnaa fil kitaab min shay'in, alxuraan bawu ci dara. Bépp jafe-jafe, bépp gàllankoor, bépp njàqare, bépp mitiit, lépp lu nit mën a dund, moo xam da koo njortu, moo xam jamono bi mu koy dund mi ngi koy dund, ak lu coow la rëy rëy rëy, ñaan Yàlla mën na koo fay ba mel ni dara mosu cee xew.
Waaw, dëgg la de, walaay dëgg.
Loolu nag buur, ñi nga xam ni am nañ jafe-jafe boobu, ñu saafaraal leen ko, xam nañ. Problème bi nag mooy nit mën nga am jafe-jafe wër àddina bépp ci li nga yaakaar taxut mu sotti, nga jàpp ni dara amut.
Boo demee am na ko toog fee naan moo waaye li ñuy wax amulaa sëñ bi day dóor rek ah.
Waaw,
Ku def nangam yoon dina la, waaye man gëmuma yi ah, comme par exemple dafay am.
waaw, mi ngi noonu. Gis nga yoon jub, dama wax sànq ni jub taxu cee mucc, maandu taxu cee mucc.
Waaw, dëgg la de.
Gis nga lu am solo ngi noonu te mat a bàyyi xel.
Billaay wax nga dëgg.
Maa ngi dégg fan yi jàll rek mbër moo xam ni tee nañ ko ci.
Aha.
Te dafa doon loo xam ni gàllankoor rek la.
Waaw, Lac de Guiers 2 rek.
Nit ki mën na def njuumte, mën na def erreur boo xam ni moom def na ko, xam na ni def na erreur, waaye ginnaaw bi ci la xelam di door a dellu si ci nit ñi def na erreur.
Nit ki mën nañ koo xabtal wala ñu liggéey ko wala ñu def ko ba xiirtal ko ci yu mel noonu, est-ce que
Buur, xabtal moom mën nañ koo def nit muy def lu ne, lu sa xel xalaatut ni kii mën na koo def rek, xabtal da koy def nit. Te doomu aadama itam xuliqal insaanu dahifan, suñu borom daf ko bind ci ak doyadi. Gis nga xabtal mën na yóbbi nit ki fu ne, waaye nit saa buñ nee moo def nangam ak deful nangam, Rafetal njortu ci mbir mu mën di doon rek ba ngay gis leneen. Ndax boo fekkoon ku taxaw ci kaw jànj naan ana rabbukumul ahla, ana rabbukumul ahla mooy maay seen borom bi gën a kawe. Loolu Firawna moo ko doon wax.
Waa Firawna de wax na ko, waaw.
Loolu dañ ni bu ko nit dee wax bul jàpp ni day woote woo Yàlla, waaye jàppal ni aaya ba lay tari rek. Masalan boo fekkoon nit muy naan loo xamut itam, bul jàpp ni sàngara la, waaye jàppal ni day boisson boo xamut.
Waaw, rafet njort.
Ndax dégg nga wax bi? Tey jii boo fekkee nit itam ànd ak jigéen, bul jàpp ni daraam la. Njort yow comme xamoo rek jàppal ni soxnaam la.
Jàpp nga ni kon Lac de Guiers mën nañ ko mystique wala cat mën na ko jàpp ba yóbbee ba yàqal ko bokk ci lu mel nii?
Waaw, cat mën na doon cat, mën na doon xabtal, yooyu yëpp mën na cee doon. Waaw, waaye lu mu mën a doon rek, inna ba'da dhanni ismun, jullit bi dafa war di rafet njort. Alxuraan daf ni nit ki bu ñaawee njortu loolu baaxut, moo tax mu ni lenn ci njort yi bàkkaar la. Yal na ko Yàlla taxawu te dimbali ko, ndax wax naa sànq ci sama tàmbali, nit ki saa boo nekkee ci jàmm rek ñett ñii dafa mat a bàyyi xel, nga leen di bàyyi xel. Mooy ki ne ci lalu hôpital ne ci jafe-jafe yu metti mënalut boppam dara, ak ki caabi féete ginnaaw nga xam ne dañ koy taxaw moom it mënalut boppam dara, ak ki nga xam ni dëddu na àdduna nga xam ni fam ne daanaka day sàkku ay ñaan yoo koy yónnee fii ngir di ko ca dimbalee. Kon yooyu dafa am solo nit ki di ko bàyyi xel waxtu ne ak jamono bu ne.
Sëriñ bi léegi naka la nit di, ndax wolof dafa naan xoddiku balaa ngaa lakkale, naka la nit ki di waajee moom boppam ci alalam, ci njabootam, ci lépp, bay xeeti yàqu-yàqu yu mel nii du ko mën a xët?
Ba moo balaa maa lakkale.
Waaw, laaj nga lu am solo.
Non, man dama garaaw.
Daanaka laaj nga lu am solo muy nit ki nit ki naka lay aaree njabootam ba yàqu-yàqu yu mel nii di ko dimbali.
Non, Kamal, dama garaaw tamit te dama laa xam man.
Nit boo yoree njaboot da nga leen a war a sàmm. Yaa ayyuhal lazina aamanu qu anfusakum wa ahlikum naara. Nit ki dafa war a sàmm njabootam, sàmm boppam. Loolu day wërteef. Ndax boo xoolee loolu dafa am solo. Yàgg naa joxe benn ndomb boo xam ni ab téere la. Fi mu ne ki ko takk yi nga wax yépp mi ngi ci biir. Sun borom da koy sàmm, sàmm njabootam, sàmm alalam, sàmmi doomam. Te ki ko takk itam doo ko gis mukk moom mi ko takk njabootam, donte takkuñ ko de, ñu ciy loru, ñuy am benn jafe-jafe daal wala benn gàllankoor wala benn.
Moom rek bu ko takkee yóbbaale na géew kër gi.
Loolu waxuma la sax moom bu ko takkee lim koy musal, waaye da koy wërsëgale wegeel ci xolu doomu aadama yi ba ci niti àddina yi dañ koy wekk. Loolu mbirum suñu borom la. Moom la Sëñ Tuubaa di wax naan ruziqal hayba fi qulubil jabaabira qudiyat xaajatuka qudiyat xaajatuhu wa ruziqal hayba fi qulubil jabaabira wa hufida wa ahlihi wa maalihi wa waladihi. Mooy suñu borom daf lay sàmm, sàmm sa njaboot, sàmm sa alal, sàmm say doom. Te suñu borom day faj sa aajo te daf lay wërsëgale wegeel ci xolub doomu aadama yi. Loolu kay yaakaar naa njaboot gu ko am dootoo am looy jooy wala njàqare lu lay
Ah, loolu mbir la de âge.
Te sëñ bi loolu ku ñëw ci yow daal di nga ci mën a di nga ko mën a baaxee.
metti sa digganteeg doomu aadama yi. Waaw, loolu moom ku ñëw danañ la ci dimbali, danañ la ci baaxe. Ndax damay wax ni nit ñi seen aajo dimbali gi ñu leen ciy dimbali, Alaaji Bekkaay, loolu day wërteef ci ñun.
Daan nga wax naan Yàlla la ñuy dimbali.
Waaw, non, ñun suñ borom daf ni nañuy dimbalante suñ biir.
Walaay ndeysaan.
Dem ba àgg ci ni bu ngeen dimbalante di ngeen ma dimbali. Te ñun ñëpp wóor nañu ni suñ borom soxlawul ndimbalul lenn, soxlawul ndimbalul kenn, te lépp aajowoo jëm fa moom.
Soxlawul ndimbal de, wallaay sax.
Moo tax mu ni buñ dimbalantee rek, in yansurkumullahu fala ghaliba lakum, danañu dimbali. Waaye wa in yaxsulkum, buñ dimbalantewut ba mu bañu moom Yàlla, bu ñu bawee fa man zal lazi yansurukum, ana kan mooy ki nga xam ne mën nañoo dimbali? Du kenn ku dul moom.
Wallahi wallahi.
Kon dafa am solo ñuy dimbalante ci wàllu ñaan. Ndax gis nga àddina boo fi nekkee, maa ngi gis sànq ci njëlbeen ngay wax Alaaji Bekkaay naa ko ku baax bëri noonu. Loolu boroom xam-xam yi xam guñ ko xamoon taxoon na ku mel ni Sëñ Tuubaa bindoon ay téere ngir loolu rek ba fi. Fi mu ne am na nit ki nga xam ni ay noon daf ko bari la bari la goo xam ni jéggi na dayo. Am na benn kii boo xam ni bu ko bindee takk ko, suñ borom daf koy dimbali ci ay noonam ba fuñ toog noon yi dañuy jóg dem. Masalan nit ki bu xësee ñëw ay noonam ne ca barab booba, noon ya dañuy jóg dem. Loolu nag nammeelu Yàlla la, xajut ci bopp doomu aadama. Dañuy wax ni gàtt xam-xam fi mu tàmbalee mooy lii munta ne. Nit nangu nañ ñu ni xamut dara, waaye lii munta ne moom loolu fa la gàtt xam-xam tàmbalee. Lii munta ne fa la gàtt xam-xam tàmbalee. Moo tax téere boobu wax la dalika alkitaabu fa innahu laa yaxmalu fika silaahu wala yaxsulu laka minhu dararun wa kullu man laaqaaka min al ahdaai wa kullu man képp koo xam ne rek laaqaaka daje na ak yow min al ahdaai ci noon yi, fa innahu yahrub bi isnillah, day daw rek ci coobare Yàlla. Te waxuma la sax musal gim lay musal ci noonu, waaye loolu téere boobu Yàlla def na képp ku ko am, képp koo xam ne suñu borom def na nga am ko moom téere boobu, képp koo xam ni jëme na la ngànnaay, moo xam paaka la, moo xam fital la, moo xam jël ngànnaay lu mu mën a doon rek du la mën a lor, du la lor mukk
Bëgg laa lor.
Du la lor.
mukk, déedéet. Wala yaxsulu laka minhu dararun, du am ci yow benn loraange ba mu lay mën a lor. Dellu teg ca ni wa kullu man laqaaka min al ahdaai, Képp koo xam ni puusante na ak yow ca say noonu rek, fa innahu moom yahrubu bi isnillahi, day daw rek ci coobare Yàlla. Te loolu Sëñ Tuubaa bind na ko ci lenn ci ay téere, muy njariñ loo xam ni doomu aadama yi dong dong dong
Xaadimu Rasuul kenn du
Yallahu taala
dong ko tax.
moom.
anhu nafan wa barakaat.
Waaw, suñ borom dimbali nañu, boole ñoo ñu ñu dimbali. Nit ki nag du tàyyi mukk, ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ci benn téere nii ba ci kuy sàkku xam-xam nii sax bu ci farluwut du ko am. Nit ki nag àddina lépp lu mu mën a doon, nit ki bu ci farluwut du ko am. Waaye moo tax ñu ni man qara al baaba walajja walajja, Sëñ Tuubaa ni kuy fëgg bunt te bàyyi bu yàggee rek da nga tàbbi.
Dana wallaay
Waaw, foo fekk ku tàyyel du am dara, foo fekk kuy sikk sàkkaat du yor dara.
Sëñ bi doo yar. Man damaa am sama benn équipe buy football, GIA la tudd.
moom problème yëpp ja la.
Moom dafa léegi mi ngi quart de finale ci Coupe du Sénégal. Damaa bëgg mu gagné ki muy dajeel. Kooku bu ñu ñëwoon ci yow di nga ñu ci mën a defali ñaan.
Waaw kay, loolu bu ñëwee am na ñaan yuñ ci mën a def ba danañ gañe, ndax dama la wax sànq ni la ñaan moom, waaw loolu moom yaakaar naa ne
Ah bon, ah sëñ bi, kon yow tey doo ma rëcc.
Mën na ko de, mën na ko de,
am na ñaan yuñ ci mën a def ba
Ah.
mën na ko.
dana am, ndax dama la wax sànq ni la ñaan moom lu mu munut amut. Ñaan lu mu munut amut. Ñaan lu mu munut amut. Ñaan boo gisee nit di laaj sax ndax am na lu mu man wala lu mu munut, léeg-léeg da nga ay ree daf lay xaw a jàpp, ndax dayo bi ñaan toll ak lim man lépp, ni nga xamee ni suñ borom tëliwut dara, ñaan itam amul dara lu munta fanq, amul dara lu ko të.
Lu mu të, lu ko mën a të. Waaw waaw.
Ndax ba tey ñaan bàyyil xel ni mbirum Yàlla la.
Ñaan bu nangu.
Waaw, ñaan gu nangu itam day aju ci nit ki, nit ki ragal gi muy ragal Yàlla ak bëgg gi muy pare ngir dimbali doomu aadama bi.
Waaw,
Ñaan gu nangu foofu lay sababoo.
foofu la sa
Gis nga damay wax ni suñ borom daf maa dimbali dimbali goo xam ni ba ma dalee jàng ak tey, ku aajum nërta faju suñ borom du def ci coobareem moom kooku di am na mel ngir
Mu ñëw.
di ñëw ci yow.
ñëw ci man ngir jàmbat ma aajo.
Waaw waaw.
Waaw, loolu moom yaakaar naa ni ndimbalu Yàlla laa ci am.
Dama ko man li ma jaaxal li nga macha allah ñaan defal na teraanga bu ne te ba tey yaa ngi ciy sonn.
Waaw, xam nga alxuraan dafay wax ni wa ammaa maa yanfa'u naasa fa yamkusu fil ardi, ki ëppal nit ñi njariñ mooy kii gën a sax ci kaw suuf. Baa xam nga ni buur sax ci kaw suuf du ak dund kese, ndax boo xoolee way faatu yi, war xabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maal xayaati walaw sooyatan faqat li yaxmalu saalihatan tanfahum in qafalu. Boo leen laajoon luñ gën a bëgg mooy delsi ci àddina, donte seen saala ñu mën cee jëf lu baax ngir mën koo yóbbul ëllëg. Xanaa xamoo ni nit ñi ñooy toolub Yàlla bi gën a yaatu ngir ak pay ëllëg.
Ndeysaan.
Nit ñi dafa am solo ngay sonn ci seeni mbir. Gis nga Alaaji Buur, fi mu ne aaya boobu ma wax sànq, njariñ loolu yéen ñëpp yéen a ngi ci biir, ndax bàyyil xel ni am na ko toog di dund njàqare loo xam ni rus na koo nettali ku Yàlla bind. Waaye tey bi mu seetaanee jotaay bi xelam dal na donte agsi gu fi, yaakaaram dolliku na donte agsi gu fi, te bu ñëwee itam yaakaaram dana gën a dolliku, xelam dana gën a dal.
Dëgg la.
Loolu pay googu sun borom dana leen ci pay ci sonn gi ngeen di sonn ci yitte doomu aadama.
Dinañ dellu si waat léegi.
Xam nga âge moom mi dama ko xam.
Waaw waaw.
Dama daan dem màggul si Mbàkke Madina, fekk ko mu nekk xale bu tuuti.
Ndeysaan.
Sëriñam defe naa góor gi may Longoor, sëñ Moussa Longoor, góor gu tedd
Waaw, sëñ Moustapha
Dégg na turam.
mooy nekk ci bërëbu Cheikh Modou Moussa Mbacké. Ñoom ñu nekk xale yu dongo yi, bu góor gi xëysee ku ci ne ba tey tradition boobu moo fa ne.
Moo fa am.
Bu ñu xëyee góor gi day toog, góor gi boo duggee ci barab bi rek yem ci moom, da nga koy bëgg ci saa si ndax yiw gi noonu da nga koy bëgg ndax yiw ak sell.
Ñeewantol ko. Da nga koy bëgg. Yiw.
Ñoom ñi nekk ay.